Muy tabaarakallahu waa IFTA. Ànd ak Sëriñ Sidi Ahmed bu Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib.
Sa États-Unis.
Ca États-Unis. Tabaarakallahu, am njàmbaarte gu toll ni jënd église boo xam ne tabaarakallahu beneen diinam lañ fa, leneen du fa bokkaale Yàlla, ñoom ñu jënd ko, sellal ko, def ko, fas ko yéene def sawee sa Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu. Loolu liggéey bu rëy la. Ñu ciy jaajëfal Sëriñ Sidi Ahmed, suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla. Moom bañ paree nodd na fa, macha Allah, ñu julli fa tisbaar, wane ne fii léegi nekk na bérébu jaamukaay Yàlla, nekk na béréb bu sel, nekk na zaawiya Seydi El Hadj Malick. Ñu fas ko yéenee liggéey nag. Kon na jullit ñëpp xam ne liggéey boobu door na. Ah, def fu ne sa alal nag baax na, waaye foofa day tabaarakallaahu. Kon loolu naka ñëpp bàyyi xel. Dama fàtte ndax liñ naajee tax, xaw ma ndax Fat Bintu am na élément bi wala déet, ndax da bi ñu ñëw dañoo xaw a tardé, moo tax envoyé mu ko. Waaye bu fekkoon ne jàppandi na, dañu koy jàllaleel. Professeur, ban jàngal ngay def ci loolu?
Waaw, waa ITFA, man xam naa leen ndax seen waxtaan yi def ci Zoom bi. Defal naa leen fa, defe naa mas naa leen defal ñaari conférence.
Man mii def mas naa leen defal benn.
Waaw, ndeysaan. Bii passé sax maa leen ko defal ci fiqu tarixa bi. Booba sax ñi ngi ci lancement yi di kii. Mais ñu def liggéey bu am solo nag. Ànd ko ak seen sëriñ, seen kilifa, seen Sidi Ahmed si bu maam Habib si. Ñu yàggoon a bëgg zawiya biir États-Unis, di ko lijjanti ba Yàlla yombal ñu amoon benn église boo xam te ni benn famille ko moomoon. Famille boobu it ñoom itam ñu nekk ñu am compréhension. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu baax. Gis ni utiliser tuñ ko. Ñu waxtaan ak ñoom ba ñu wax leen somme. Somme bi nag cher lool. Mais mbokk taalibe yi fa nekk ànd ak seen ndigalu sëriñ, seen Sidi Ahmed Si ma Habib. Ñuy cotiser lu waaye am, ku am dërëm def, ku am ñaar dërëm def, ku am million def. Ba Yàlla def na daal mën nañ ni genn wàll gi fay nañ ko ba récupérer ko, waaye des na nag. Parce que somme bi dafa bari.
Waaw.
Te xëy na dañ leen koo yombalal ñii kii. Kon nag képp koo xamante ni rek mën nga leen see jàppale, dimbale leen si liggéeyal Yàlla la.
Waaw.
Ndax du yam sax ci zawiya, mais zawiya lay doon. Ba nag day am fu ñuy jàngale. Salle de conférence yooyu yëpp, lépp lu jëm ci tarbiya ak defar nit daal ma nga fa. Te loolu nag àdduna bi daf ko soxla.
Wallaahi.
Ndax di nga fa gis ñoo xam ne ay doomu jullit lañ, bëgg a dund seen pas-pas. Nga gis fa ñoo xam dañuy bokk ci tarix Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, bëgg a dund seen ruuxu tarixa. Bu ñu mënee am espace bu leen mën a may ñi yar fa seeni doom, yar fa seeni njaboot, dund ko fa. Ah, loolu sant Yàlla la, tabaarakallah.
Sant Yàlla, tabaarakallah. Xam naa bu image bi kii bi jàppandi woon dañ leen koon, waaye ni leen ko waxee naaja moo tax ma fàtte koo jox Fat Bintu. Waaye incha Allahu taala danañ leen ko wan. Bu ngeen demee sax ci YouTube bu Asfiyahi da ngeen ko fa fekk, muy jëf juree jooju. Kon ñu jaajëfal Sëriñ Sidi Ahmed si, suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla am mu nekk ko am taxawaay na ci États-Unis, ndax ma ngi fay liggéey liggéey bu rëy, di fa liggéeyal l'islam, di fa liggéeyal tarixa bi, di dugal ñu bëri ci l'islam bi, di jubbanti, di orienté ñu bëri. Bëri na ñoo xam ne tey bu ñu jógee fii bitim réew, bu ñu jógee fii Sénégal dem États-Unis, tabaarakallahu, xaw a jaaxle ci seen diine, moom moo ciy taxaw, mooy takk sëy, di tudd doom ya, tabaarakallahu, am fa taxawaay bu rëy. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.